Naa sama maam bind ma décédé na et tout.
T'es révolutionnaire.
Je suis Malcolm X, c'est ça, c'est une évidence.
Mais révolutionnaire nga, ah, parce que rarement ngay gis koo xamante ne dangay laaj lu la metti sa àddina mu tontu la lii, c'est très rare.
Bon, j'ai vu avec mon père et ma mère, yàlla nañ fi yàgg, yàlla nañ kii, je pense que donc Le reste pour moi c'est pas le reste mooy li ñu naan bonheur moom nit ki moo koy teg boppam.
Amiin yaa rabbi.
Voilà, boo buggee xool loo amul, tu te crées des problèmes. Boo buggee am ay noonu li ma naan man aw ma noonu sama gars yi naan billaay, parce que man.
Yow nan ngay amee noonu?
C'est ça. Man Man sama yoon newu ci kenn.
Moo ma jaaxal.
Kon kenn yoon newu ci man, c'est ça quoi.
Tu transmets la joie, le bonheur. Nan ngay amee noonu?
C'est ça, c'est ça, Bon.
Et si tu voulais changer quelque chose dans le monde à travers ton slam, nga bëgg changer dans le monde laa wax de. Moo tax il faut bien réfléchir, waxuma la Sénégal kese de, dans le monde boo bëggoon changer dara à travers ton slam, lan lay doon?
La façon de compréhension des gens. Man loolu kese, genre comme man, comme ni may comprendre nit ñi, on ne comprend pas comme ça. Àdduna tolluwaay la quoi, sama slogan boobu. Tey gor jamono da koy njatt ba mu def loo xam ne du cëram, moom xam na li mu def du cëram. Kooku soxlawut nga koy xas wala di ko da ngay dugg ci TikTok bi, gis kuy saaga nit, te billaahi ki muy saaga boo demee moo gën fuuf, mais xamu ko sax de, mais dina ko saaga te nit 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 la. Pape Cheikh Diallo maa gis ko mu noonu dafa am dépression, nit la comme nit ñëpp.
Waaw, kon seetaan nga loolu.
Donc nit ki waroo koo juger ci lu mu def, benn acte bu mu def, wala boog erreur fatale bu mu def. Da ngay gis ma xemes ñu ngi nekk boobu léegi 2020 léegi. Ma koy encadré, nekk tuteur, nekk tout. Mënoon naa xam ne benn erreur lay jàpp bu ma ko def. Erreur boobu lay préféré jàpp ko, fàtte sang yu baax yi ma ko def yépp. Loolu àdduna, nit àdduna tolluwaay la, bëri waa na la nit di def. Di ko ci ŋàññi, di ko xas, di ko saagay tout. Barke Cheikh Tidiane, bu doon yow lu gën a pire ngay def.
Et pourtant Pape Cheikh Diallo yàgg nañu béggal.
Yàgg na bëggal nit ñi de, mais xoolal, dañ ko topp topp ba moom mu am dépression. Loolu rafet na ci nit.
Et pourtant il est fort mentalement.
Il est fort mentalement, mais nit la, nit la, nit ki àdduna tolluwaay la. Nit dina juum def erreur, mais erreur bu ko nit defee, def na ko, juum na, jeex na. Léegi nag moom yàlla la, yàlla baal na ko, léegi jeex na.
Wallaay.
Mais nit ñi.
Mais nee na Sénégal ay assassin lañ.
Non, sérieusement, genre il faut ñu xam ne nit ci boppam mooy juum. Man daal loolu bu ko nit ñëpp mënoo changer, que ni nit ki def erreur, moom xam na ne erreur la def. Yàlla xam na ne erreur la def. Yow nit ki nanga ko ne, parce que ku ci nekk yaa ngi nëbb loo xam ne bu woo mu génn.
Vraiment.
Billaahi bëggoo mu génn. Donc na nit ñi di jéem a comprendre nit ñi, man loolu mooy sama idéologie. Àdduna tolluwaay la. Àdduna tolluwaay kese la. Tey bëri na looy ndax ne du ma ko mës a def, du ma kii, wallaahi boo fa tollee yaay def li gën a pire. Donc essayons de comprendre les gens.
Kenn xamul.
Kenn xamul, àdduna situation la.
Wallaay.
C'est ça.
Loolu dëgg la, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon moom bu munoon changer dara mooy façon de compréhension ak ni nit yi di appréhender les choses. Loolu lay changer, te lépp mentalité la. Ah, comme sama professeur philosophie terminale mooy professeur Sanoussi Ba, lu muy wax à chaque fois mu ne même problème gouvernement yi kii Sénégal état, que ce soit les autres pays, lépp mentalité la.
Mentalité la.
Bu problème mentalité bu ñu ko réglé, maanaam du ñu amati benn problème.
Billaahi.
Kon li nga wax day ñëwaat ci mentalité. Kon ce qui veut dire loolu tamit point bu essentiel la. Diouf, boo mënoon changer dara dans le monde à travers ta plume, lan lay doon?
À travers les comportements.
Les comportements. Ah, macha Allah, le niveau est haut de. Yéen a ngi yëgal de. Le comportement, lu tax?
Bon, kii mooy bi fan yi passé, président dafa génn ci campagne nettoyage par exemple rek, nettoyage, ñëpp génn bale.
Président.
Waaw, ñëpp génn bale ba mu set. Mu passé quelques jours mu tilimaat. Lan moo ko andi? Les comportements. Dañoo tàmm naan pare sànni, lekk pare sànni. Buñ tàmm woon buñ lekkee pare denc, buñ rombee pare sànni. Ak moo bëri ay poubelle, mais dangay romb poubelle dañuy vide, mbedd mi tilim. Lan moo ko andi? Comportement yi moo tax ñoom buñ lekk suñu école am na koo xam ne élève dafa lekk pare sànni, ma xool ko xel ko sëgg for, mu ne ma yaa seytaane, ma ne ko merci.
Papa mu sama ci saaga.
Merci.
C'est vrai, mentalité foofu tamit ñëwaat na ci mentalité.
Mooy comportement nit boo xasee ba tàmm yenn yi. Pour nga changer ko, mën ngaa ñëw defar de. Mën ngaa ñëw defar, mais après day yàqaat.
Boo bëggee def sañu ne seytaane la.
Paa bi dafa charrette la yor. Pas séeréer yooyu ko wax dafa def ci
Bàyyi nga ne pas séeréer yi.
Mais Mu def charrette.
Bàyyi séeréer yi. Maa bañ. Maa bañ.
3X. La maa ngi publicité ma moom la naan sànni ci digg tali bi, ci tali bi muy daw.
Mais paa bi du séeréer.
Ma ne ko wallaahi li rafetul, jël ko sànni ci poubelle bi.
Mais du séeréer, xam naa xalpulaar la.
Sama xol lay affecté.
Séeréer.
Ah.
Loolu sama xol lay affecté.
Xalpulaar la.
Non.
Xalpulaar la, du séeréer.
Les deux à la fois.
Man léegi séeréer laa man. Waaw, mais ça c'est vrai, comportement yi. Mais pas bi def la saaga après.
Bi laay def ma saaga te mu leer na la lii, man naturellement loolu dama ko mos a bañ. Sama gars yi am na koo xam ne authentique. Day lekk bu ñu jëndee si tàngal ni bu dajee, dañoo ba sama tànk yi. Sànni ko fa.
Mais dañ leen a après yow Da ngay ñoot di.
Rek reetaan. Waaw, parce que moom xam na dama koy for quoi, moom du sànni mbalit ci mbedd. Mais day def loolu juste parce que force dama bëgg sëggaloo.
Xam na ne danga koy.
Bu lekkee ba pare da koy sànni sama kanam rek tàllal.
Ah, xam nañ sa
Xam na loolu dafa bokk ci di defar nit. Te ñun dañoo am benn loo xam ne président Diomaye buggee changer loolu. Ñun ñii, ku ko incarné wu sa bopp amoo ko. Civisme bi day commencer à l'école élémentaire.
Wallaahi.
Foofu la ñuy jàngalee booy ne lekk sànni ci mbedd. Lii la, lii la, lii la, booy bi màgg ak moom. Mais ne boo bëgg a ñëw rek ay magum jëm nga imposer leen ko. Mënut a dem ci 2 at, mënut a dem ci 3 at.
Loolu mënul nekk sax.
Donc c'est ça, c'est une may saluer acte bi mu def. Maa ngi dégg ñu ne kun kaati man bu Sëñ Tuubaa dugal nañ ko ci programme éducation nationale bi.
Bien sûr, loolu yow xoolal kii di jéem a marcher sur ma langue.
Franchement. Désolé, moi, je suis désolé.
Loolu laa leen bëggoon laaj ñoom tamit ñu débattre tuuti parce que dañuy naan en tant que des étudiants, suñu programme scolaire dafa archaïque. Tout le temps dañuy jàngal loo xamante ne après bu ñu paree du ñu apporter dara.
Dara, ouais.
Mais dañoo war a jàngal ñun suñuy kilifa ak suñuy maanaam mag yoo xamante ne jaar nañ fi def fi dara loo xamante ne ñun war nañ jël ñooñu comme référence. Léegi nag ñu gis ni maanaam loolu intégré nañ ko ci programme yi. Léegi ban sentiment ngeen am ci loolu?
Bon, déjà sentiment de joie lay doon ci nekk ay sëtu Serigne Touba dëkk Diourbel, parce que quand tu es Diourbel là, donc sëtu Serigne Touba. Ñu am chance li may wax tuuti, ñu li ñuy ndamoo mooy ñun ak Serigne Touba ñoo bokk dëkk. Donc loolu c'est une chance, ñëpp amuñu ko.
Macha Allah.
Mu nekk defal ko suñu maam, defal ñu ko itam. Ñun ñu nekk dans l'obligation de se de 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 d'avoir certaines valeurs et vertus.
Tout à fait.
Parce que mënoon ne Diourbel nga dëkk, amoo diine, amoo yar, am yenn yoo xamante ne da nga koy def te nekk bool bool.
Tout à fait.
Éthique du la ko may. Quand on parle de bool bool, on dit que lijjanti xaalis rek la mën ak diine aussi.
Wallaay.
Donc ñun on a cette chance et que ñu nekk aussi des héritiers de la poésie qui parle de Serigne Touba, Xasidam et tout, qui parle de Mame Moussa Ka, qui donc je pense que loolu moom fierté la. Man mu bokkoon sama combat yi ma yàgg di xeex. Grand Dof Diop bu wàll fu ma koy nuyu parce que lii moo nekk sama combat tout le temps, que suñu système éducatif nañ ko xoolaat. Donc buñ commencé di def pas en avant di wax ne rafet na trop, mais buñ ci yem. Des na yeneen yeneen ñu war a mën a intégrer ci yeneen domaine. Donc ñu xam ne kat Voilà, début bi la.
Mais lii début bi la.
Donc ñu ngi ci éducation bi, suba war na mën a dem ci santé. Suba war nañu mën a wax panafricanisme. Baye Niass wax na ci lu bari. Di wax sama kilifa gi comme nga xamante ne kat kooku combat bu may xeex la. Kii il mérite quelque chose au Sénégal.
Macha Allah.
Mu nekk combat bu may lancé. Mu nekk sama combat, wax dëgg Yàlla, Cheikh Mouhidine mérite quelque chose, université anyway, loo xam ne lii kat yeyoo na ko.
Dëgg la.
Ay Faidherbe, ay yeneen ak yeneen, moo ko gën a yey. Malheureusement on n'a pas eu la chance de le connaître ba mu disparaître. Kon li mu fi bàyyi nañ ko dem xool ko. Di nuyu Cheikh Ibrahim ak Cheikh Omar ay doomam. Di wax ni kat nit koo xam ne war ñu ko bàyyi noonu la.
Dëgg la.
Donc seen njàngale yi bëri na, am nañ chance bi di wax ne rek président Diomaye di mu def ñu koy rafetlu te di xaar yeneen ak yeneen yeneen ci yeneen domaine, éducation, santé, médecine, fu ne. Nu fa dugal fa am na ñu fi excellé. Parce que maa ngi doon dégg, xam nga ban mag moo doon wax ne Sidi Hadji Malick jàngal na ko ba jàngal ko astronomie. Donc yooyu yëpp dañ ko soxla. Nañ visiter suñu mag ñi, donc nga xamante ni kat lu ñuy jéggaani ci ñeneen, ci maam yi ñeneen ak.